Aouzu billahi samil alim min charri shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader muy Réew Maaw TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, di leen ñaanal guddi gi fan ak wér-gu-yaram te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni comme niñ leen ko waxee depuis ci suba ba léegi, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi ci Daaru Salaam, waaye fii ci kër Sëriñ Sidi Mbacke moom sëñ Daam Mbacke moom sëriñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta Mbacke. Waaye ñu ngi feggoo ak rakkam ju baax ji itam, sëriñ Maxtaar, waaye ak sëriñ Hamidun ak njabootu sëñ Daam yëpp ak taalibe yi. Mu mel ni su ngeen gisee jotaay bi rek, seen xel dana dem ci li nga xam ne mooy cëslaayul màggalu Daaru Salaam, te mooy li nga xamante ni mooy ñibbu seeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi nga xam ne rakkam ju baax ji de maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom la doon màggal. Bés booba nag la ñuy fàttaliku. Ñu ngi feggoo, comme ni ñu ko waxee, sang yu baax yi, sëriñ Maxtaar, waaye sëriñ Hamidun ak njabootu sëriñ Daam yëpp ak bokki taalibe yi. Ngir bañ a guddal, dañuy jox sang bi, ngir bañ a guddal, dañuy jox sëriñ Mor Ndiaye mu tijjil ñu jotaay bi ci alquran. Ñu daal di wéyal nag li nga xamante ni mooy liggéey bi, fas yéene waxtaane maam Cheikh Anta Mbacke ak li nga xam ne mooy cëslaayal màggal gi, fas yéene ca ànd ak sëriñ Hamidun Mbacke. Waaye suñ ci noppi itam ànd ak oustaz sëriñ Maam Góor Ndour, mu def ak ñun ay leeral ci daara ji nga xam ne mooy daaraay sunu yaay Faat Jaxate, ñu war koo taxawal fële nga xam ne mooy Guy Segel. Incha Allah rabbi, oustaz Maam Góor Ndour dina ci ñëw ak ay leeral. Kon dañuy jox sang bi mu tijjil ñu ci alxuraan, ñu daal di wéyal liggéey bi, incha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man wala. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci télé bii di Réew Mao TV. Di leen sant bu baax a baax ci teewaay seen teewaay ci bis bu màgg bi, bis bu màgg bi nga xam ne dañuy wax ne bu amutoon daanaka lu baree baree bari du sotti, te mooy ñibbisi Seexul Xaddim. Seexul Xaddim mi nga xam ne moom la Seex Sidiya wax ne ak xéewal la bu Yàlla xéewale nit ñi. Moom daa gëm ne ab xéewal la boo xam ne suñu borom da koo xéewale mbooleem mbindeef yi, ñëpp war koo jariñoo. Mu ne Seexul Xaddim moomu Mosuñoo samp raayo teraanga ay wala ay raayee teraanga te moom jawaliwut ca ba ca gën a kawe. Fu ñu masee gaar teraanga yi suñu boroom yi, du xool benn rek jël, day xool ba ca gën a kawe daa cay jawali. Bi boroom xam-xam yëpp ak nit Yàlla yëpp, kenn ku ne dëgmal jenn daraja fas yéene koo am, moom lam dëgmal moo di xettali aw xeetam. Amoon ci wet gi ñeneen ñoo xamante ne bii seen jëmuwaay moo doonoon nit ñi sànku, wañ nit ñi ñu jëm ci lañ bëgg. Ñu ne ko loolu du fi amee. Moom mu xool wan yoon lay jaar ngir sauver nit ñi, mooy defar leen. Gis ñi fi newoon daan jàppoon na ci yoonu baax lañ kii ci lañ jëm, am nañ noonu doxe di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, waaye doxiin wa des, passeef ba ak liggéey bi yëpp des. Mu ne du nii daane nag moom yoon wi mu jëm, ku ci bëgg a jaar dangay ñëw joxe sa bopp, ànd ak moom. Moom borom Gaawaan mii nag, Cheikh Sidi Mokhtar, bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a joxe seen bopp. Tey li gën a siiw sax mooy moo njëkk a joxe boppam. Ñu bare bari bu ñuy joxe, bu ñuy wax taarix bi, dañuy wax bi Maam Mor Anta Sali di waaja wuy ji boroomam tey dénk sëriñ bi boppam, ci la ko way juróom wu jigéen dégg, daal di koy wax moom wajur wu jigéen borom Gaawaan, wax ko mu dem joxe boppam. Loolu mooy li gën a moo gën a siiw, waaye man ci samay gëstu yaakaar naa ne jiitu na loolu, ndax moom mi ngi joxoon boppam borom Tuubaa Cheikhul Khadim ba laata muy dem daara, ndax bañ ko yóbboo daara sax nanguwut a toog ca daara ja ngir bëgg a topp Cheikhul Khadim. Loolu jiitu na Maam Mor Anta Sali di wàcc liggéey. Bu fekkee tamit loolu mooy li wér, jamono bi Maam Mor Anta Sali di waaj nelaw, kon loolu day firndeel ne ba muy jox boppam Cheikhul Khadim booba yoonu murid taxawagut, ndax ñu bari ñu ngi gis taxawaay yoonu murid ba sëñ bi waxee ne bi mu jotee ndigal ci suñu borom, mu ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat." Dañuy wax ne jamono booba sëriñ Adama Gueye moo njëkk a jóg joxe boppam, waaye te loolu def na at ak lu teg bi Maam Mor Anta Sali nelawee, te moom bi muy jox boppam Maam Mor Anta Sali booba Cheikhul Khadim, booba Maam Mor Anta Sali nelawagut. Moom nag, moom Cheikhul Khadim, moom borom Gaawaan, suñ borom dajale woon ci moom loo xam ne bariwut ci ñu mu koy dajale. Dajale woon ci moom dërëm ak ngërëm. Bari na murit yoo xam ne dañoo jóg wuti ngërëm, far yem ci dërëm, daal di yem def ko seen jëmuwaay. Moom nag daa wuti ngërëm, ngërëmul Cheikhul Khadim, dajeeg dërëm ci yoon wi, tàggat ko ba mu def koo sàll, tàggat ko ba mu mokk, mu koy bayloo dërëmam bi ci toolu Cheikhul Khadim, def ko jumtuwaay. Doonu nit koo xam ne suñu borom da ko defaloon ay jagleel, li suñu borom di wax naan: "Wa zaadahu basatan fil ilmi wal jismi." Borom Gaawaan nañuy wax ne ku amoon taxawaay la. Am na ñuy wax ne daana mètre 2 mètres, am na ñu naan 2 mètres yu manqué tuuti, maanaam amoon xeesaay ba pare am alal. Léegi nag ku suñu borom def jagleel yooyu noonu, ak rëy mën na laa jàpp wala yooyu noonu. Moom nag mu bañ nag dara luy nuroog ak rëy nuru ko. Mu ñëw Cheikh Khadim daa nekk: li ma bëgg mooy nga ñaas ma, bañ xam ne man mii du ma sab nawle, du ma sa morom, waaye sab jaam laa. Loolu mooy njobbaxtalu toroxlu, loolu mooy njobbaxtalu taalibe. Fa mu tolloon ci ak taalibe ba léegi nii, ak taalibe ak seegu fa ba léegi nii, ak seegu fa. Bis bii nga xam ne mooy màggalu Daaru Salaam, Seexul Xadim bi mu defee wooteem boobu, tubaab bi jël ko daal di koy sànk, daal ne wooteem bii fi lay yem, day fay. Mu dem liggéeyali boroomam. Ñu téye ko fa 7 at yu teg, bañ ne yoon wi fay na. Mu ne ca la ko war di liggéeyal boroom ba am ca ndam, ñëwaat. Bi ñu ñëwee nag, am na laaj bu sampe woon: ndax yoon wi fay na? Est-ce que lam yëkkati woon, est-ce que ndax loola mooy continuer ba tey? Est-ce que ñi ko toppoon ba tey ña nga seen passeport ba tey?
Est-ce que ña fi bàyyi woon lam leen bàyyi woon ña nga ca ba léegi? Léegi nag bisu Daaru Salaam bi moo ne woon évaluation bi, moo doon xayma bi. Kenn mënutoon a dalal ngan googu ku dul maam Cheikh Anta. Moom la ko suñu borom jagleeloon. Suñu borom tànnal Cheikhul Khadim Daaru Salaam. Avant, balaa mu koy sañc ci la ko tànnal. Balaa mu koy sañc, moom Cheikhul Khadim moo ko waxal boppam ci xasida, xëy na sax du xasida, du shi'r, ak ñaan gu ñuy wax du'aul kabir. Mu ne: "Allahumma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li a'budaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba." Nga xam ne wax ne sama borom, yaa wommata sama ruux yi, jëmeel ma ko suuf soo xam ne yaa ma ko tànnal, ma tabax fa ñaari kër ngir jaamu la fa ci lislaam ak liimaan ak lixsaan. Ñaari kër yow mu tuddee leen Daaru Salaam ak Tuuba. Bi ko borom Gaawaan seetee ci géej gi, ci la ko wax ne ko su ma ñëwee foo ma dégg xamal ne ma faa jaar, waaye foofu laa jëm si. Wax nañ bi mu wàccee ci géej gi tamit, bi mu defee laaj borom, ubbi kaamil bi yam ci wallahu yad'u ila daaris salaam, moo doon geneen tànn suñ borom. Nga xam loolu kon li muy firndeel kon ngan gi mu def fii nii ak bëggam la bu dajeeg bëggug suñ borom, dajeeg bëggu mbooleem murid yi. Mu ñëw fi def ngan goo xamante ne ñu bari sax ayu bis la ñuy wax, waaye mat na weer, mat na weer am na ko fii ci dëkk bi doo ko jàll. Mu nekk ngan goo xamante ne bii ba léegi nii jamono ak seegu fa. Wax nañ ne bi muy ñëw sëñ bi, borom Gaawaan daa woddu penc mi ak yoon fépp foo xam ne sëñ Cheikhul Khadim war na faa jaar, daa jënd ay piis yu rafet, woddu garab yi, daa di lal ay mbàjj yi, daa di koy def ay gët ba muy xeeñ lu neex. Mu ñëw, bu ñëwee mu teral ko fi teraanga ju rëy. Mbooleem murid yi nga xam ne sëñ bi bàyyi woon na leen, ñu newoon ci jaaxle, ñépp fekk fi Cheikhul Khadim. Daanaka amul benn murid boo xam ne Cheikhul Khadim bàyyi woon na la ginnaaw te ñëwoo fekk si. Kenn ku ne nga gisaat say mbokki taalibe yi nga xam ne mën naa am toog nga juróom-ñaari at yoo xam ne gisoo leen. Xol yi dundaat foofu noonu, comme ni ko Sëriñ Sambu Sow doon waxee keroog, mu mel ni taal boo xam ne daa demoon ba giim, ñu dindiwaat gilin ya, fëggale leen, taal bi yanjaat. Moo doon màggal Daaru Salaam bii. Mu jox ko ca ndigal nag, dige ci lu rëy rëy, dige ci màggal gi lu rëy rëy, nga xam ne mooy màggal ñaareelu màggal gi nga xam ne moom Cheikhul Khadim da koo digle ñu koy def ci ak nekkam. Bu dul màggal gu mag gi ak gii nii, xamaatuma geneen màggal goo xam ne ñu ngi ko doon def jamonoy Cheikhul Khadim. Xëy na yeneen yëpp mën naa am nañ ci ndigalam, waaye yi des yëpp ginnaaw Cheikhul Khadim ci lañ ko doon def. Gii nag ñu koy def maanaam ci nekkam. Mu doon loo xam ne lu am solo la. Moom borom Gaawaan nag am ay jagle yu rëy rëy, ndax koo xamante ne bii Cheikhul Khadim bi mu lay jox dëkk bii sa 20 at, ñu bëree bëri li gën a siiw mooy manqué na. Am na ñoo xam ne dañ naan 20 at la amoon, waaye man li ma yaakaar mooy manqué na. Waaye jox ko woon dëkk bi, dëkk bi da cee boole ab yan bu diis, mooy 90 taalibe la ci boole, ne ko yor leen. 90 taalibe nag, mag buñ koy jox, kuñ koy jox fekk nga am 20 at, day mel ni kon kooku noppi na, noppi nañ ci yow. Ku day mel ni teel nañoo noppi ci yow, ndax doonul ñoo xam ne dañ leen ko jox nga nekk seen, ñu nekk say jaam, waaye da nga leen war a defar. Ku defaruwut nag, yaakaar naa duñ ko jox ay nit ngir mu defar leen. Kon loolu li muy wone ak teel a sotteem, ak teel a sotteem. Noonu nag la ko suñu borom terale, may ko taaw boo bu matub taaw, muy Cheikh Mouhamadul Mamoun. Moom Cheikh Mouhamadul Mamoun moomu nekk koo xamante ne bii dafa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu baree bari. Teel a ñàkk waajuram wu jigéen, nga xam ne bi muy gën a àdduna ci lañu wax ne ci la waajuram wu jigéen nelaw. Cheikhul Khadim boole ko soxna Mariama Mbàkke. Am na ñuy wax ne waajuru sëñ Modou Moustapha, wax nañu moo ko yor, moo ko li ñuy wax, xam naa ne tegginu, waaye maa ngi koy jéglu, waaye dama bëgg nit ñi xam li ma bëgg a wax rek. Moo ko nàmpal. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax ne soxna Mariama Mbàkke moom la ko jox. Nga xam ne Cheikhul Khadim bu la naree, sunu borom bu la naree teral, ñi la waroon dimbale day tax day def ñu sori la. Comme li mu waxoon yonent bi ne ko: "Alam yajidka yatiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa." Loolu la ko Loolu la ko suñu borom def. Waaw, 90, waaw, 90 taalibe ak juróom-ñeent. Waaw, 90 taalibe ak juróom-ñeent moom la Cheikhul Khadim jox borom Gaawaan, ne ko boo ci bokkee muy 100, mu jox ko ñoom. Waaw, moom Cheikh Mouhamadul Mamoun, ñu ba dañuy jàpp ne Mouhamadul Mamoun lañ tufli ci noppam, waaye Mamoun ji jikko la, ab garaat la bu ko dab, waaye li ñu ko daan wooye moom Mouhamadou Cheikh, comme doomi borom Gaawaan la. Seexul Xadim yaral ko boppam ba mu jàngee alxuraan ba noppi ba ñëw ci Seexul Xadim, dafa jàppoon ne ci dal la toll. Mu ne ko nañu yóbbu ci daara ja nga dal. Mu ne ko mokkal naa, mu ne ko jàng naa ba noppi. Mu natt ko, Sëñ Gede Mbàkke mi nettali na ko, natt boole ko, ñu natt ko, ñu natt ko, ñu gis ne mokk rafet na, alxuraan ji rafet na lool. Mu boole ko di ko yar, leen tarbiya foofu ca gànnaar, tarbiya boo xam ne wax nañ ne genn benn loxo lañ wax ne ci cere moom lañ daan añee di ko reere. Yar ko ci loolu, yar ko ca, yar ko ca ba defal ko examen ba. Wax nañ ne tëj ko ci am néeg boo xam ne xéewal bu bari ma nga fa, te booba xéewlu wut, mu bàyyi ko fa, mu fanaan fa, nekk fa diggante bu yàgg. Sëñ Seexul Xadim ñëwaat, gis ne lam ko fa bàyyoon kat dara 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 mucc, mu xam ne kon lam doon def ci moom noppi na. Ci la ko tuddee al Mamun, Muhammadul Mamun. Kon ku mel noonu bu demee ba yàgg Seexul Xadim di tàngalu ataaya, daal ne warga wii ku amul bàkkaar laa bëgg mu defar ko. Nit ñi di diital, kenn ñi ma wuta jëm kanam. Mu ne xanaa Muhammadul Mamun néewu fi? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ko yow amoo bàkkaar. Kon ku jaaroo bu ñu nee kooku amul bàkkaar, dana neex a gëm. Mu dooroon koo xamante ne bii jàppale na Sëriñ Fàllu bu baax a baax a baax. Sëriñ Fàllu nekkee xalifatu Cheikhul Xadim ci yees ci di ko door a doon, taxaw na ko bu baax a baax, taxaw na ko bu baax a baax. Mboolem yeneen doomu Cheikhul Xadim yëpp tamit taxaw na. Sëñ Lahat nee na moom fépp fu wayjur di taxawu doomam wala mag di fa taxaw rakkam, Cheikh Mouhamadul Mamoun taxawu na ko. Ba tax na wax nañu tudd na ko ñetti doom, tudd na ko ñetti ci ay ci waa kër moom Cheikh Abdou Lahad. Fépp si Mourou Mamoun masa am kër rek, Cheikh Abdou Lahad am na fa nekk. Moom tam am njabootam goo xam tamit da leen yar ci lislaam. Njabootam googu noonu sëñ Ndaam Mbàkke bokk ci. Dooroon koo xam ne mbooleem ñi jamononteeg moom benn baat moom lañu seede ci moom, mooy ak ragal yàlla ak yërëm bindeef yi. Mënoon a joxe ñam lool. Wax nañ ne buñ masaana togg fii añ ba pare, day génn taxaw fii, képp ku romb mu woo la, képp ku romb mu woo la. Ba am nañu ñu wax sax benn kii, xawma Camara la tuddoon, xawma ah waa Cissé, daraan wax naan Ndaam Mbàkke moom mën naa joxe ñam lool. Waaw, daa wax naan Fat Jaxate mën naa togg ñam lool, waaye Ndaam Mbàkke moom day def moom ku romb mu woo la, ku romb mu woo la. Nga xam loolu kon mi ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamadou Mamoun, nga xam ne Cheikhul Khadim da ko digaloon joxew ñam. Moo Cheikh Ibra Fall ñoo jotandoo ndigal loolu, joxew ñam. Waaw, nga xam ne moom moo Daaru Salaam saay boobu masaa ñëw da ngay jàpp ne aw xew moo fe moo fe am. Moom nag moom sëñ Ndaam moom nekk ci loolu waajuram nekkoon ba njabootam bu baax gi, sëñ Muxtaar ne bokk ci ak sëñ Sidi mi nga xamante ne bii mooy xalifaam. Sëñ Muxtaar doon nit koo xam ne xëy na jige gi ñu jige tax na mënuñoo wax ci moom lu baree bari, waaye li am solo mooy li nga xam ne ngay wax ci nit ki, li nga xam ne ñi gënoo koo xam ne nii nit ñi xam nañ ne li ngay wax moom noonu. Doon koo xam ne ku fonk nit la, maanaam xeebul kenn, yéemul kenn. Mënoo am daraja, am daraja ba mu teg la fu weesu fi la suñu borom teg ba yéem la, waaye mënoo xeebu tamit ñàkk daraja ba mel ni man ba tax mu xeeb la. Nitu démbam ak nitu tayam moom lay mel. Saa boo ko xësee jàpp, saa bu la xësee jàpp, noppi na laa bàyyi. Kum jëflanteel di nga gis ci moom jikko yu rafet. Mboolem ñu ko jàpp loolu lañ jàpp. Bari na ñoo xamante ne bi ñu nekk ak moom ñoo xam ne sax du seen sëriñ, waaw, jokkuwuñ ci moom, waaye jikko ju rafet jim leen woon dana dem ba sax kañ jokku sax du leen ëpp ci ñoom ab cër. Loolu nag suñu borom moo koy def. Dañuy wax ne nit ay nit boo leen boo buñ la waxee ay nit te gisagoo leen, ka ca gën a rafet aw tur kooku ngay gën a bëgg. Boo jàkkaarloo ñoom nag, ka ci gën a rafet jëm moom ngay gën a bëgg. Waaye boo jaxasoo ñoom nag, ka ci gën a rafet jikko moom ngay kii.
Nit mën naa solu ba rafet, mel ni ki nga gis ko bëgg ko, nga jëflante ak moom tuuti bàyyi ko. Nit nag mën ko bañ a xam, waaye ngeen jëflante nga bëgg ko, nga bëgg ko lool. Moom nag suñu borom da ko defal lool. Ba tax na ñi ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe yépp. Képp ku fi ñëw rek, wax dëgg Yàlla, ñi ngi lay sant bu baax a baax. Di ñaan suñu borom may ñu màggal gi ñu def ko ay ati at, ay ati at. Lépp luñ fi liggéey rek, lu fi waaye def rek, suñu borom nangu ko. Liñ fi diggee kenn bañu ci ëppale. Lépp luñ fi jëf rek, suñu borom nangu ko, ful ko, lax ko fu yàq yëggu. Ñi ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di jéggalu ci kàddu yu dëng yi. Waaw, di sant bu baax a baax. Jox sëñ maam xëy na mu yegg la. Waaw, xam naa ne nit ñi dool rek mooy la nga xam ne moom la ay waajuram newoon, moom Cheikhul Khadim newoon ci, mooy dundal alxuraan. Nga xam ne alxuraan moom la tegoon ci kaw. Nga xam ne dañuy wax ne mës ta tëdd ci kaw lal, da daan teg alxuraan ci kaw, daa toog fi suuf. Moom mee ca waar woowa ca lay dox. Ndax kenn ku ne dafa am lu ñu lay nawee, kenn ku ne daa am lu ñu lay, moom li ñu koy nawee mooy alxuraan. Moo tax ne loolu nag mi ngi ciy bay aw waaram bu baax a baax. Fas yéene, waaw, daaraam ji nga xamante ne bi ma nga Guy Segal, fas yéene koo gën a dundal bu baax a baax. Yool bi nga xam ne nag moom la ci bëgg nag, mu yéene ko mbooleem jullit ñi, mbooleem jullit, bëgg ñépp barkeelu ci. Dañuy wax ne borom Cheikhul Khadim mas naa jox borom Gaawaan ak maam Thierno ndigal bi Cheikh Sidiya nelawee, mu ne ko dem leen ngeen fay bor ya gànnaar, ngeen fay bor ya. Mu ne ko ñaari kuuy xajuñ ci mbalka, digal ma ko wala nga digal ko Ibra Faati, ñu ñaar kenn ku ne mën na ko. Mu ne ko nag liggéey bi yéen ñaar la ko suñu borom boole. Nga xam ne xam na ne kenn mën na ko, waaye tiyaaba ji jógee moom la bëgg mu daj mbir mii nag. Sëriñ bi loolu la bëgg, tiyaaba ji yiw wi ci nekk moom la bëgg mu tas ba yegg ci mboole mbokki taaliba yëpp. Waaw, xam naa ne comme ñu jox sëñ maam, bu ko defee mu gën cee yaatal, gën cee yokk ay leer. Ñu ngi jéglu bu baax a baax ci guddal geeg ak dëng yi.
Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañuy am mbégte lool ci sëñ Hamdi, leeral yi mu def nii ci melokaanu Cheikh Sidil Maxtaar, wàcce ko ci sëñ Modou Mamoun ba yëgsi ci Serigne Sidi Mbàkke mii di xalifaam tey, ba ci sëñ Maxtaar mi ci ak naal yi nga xam ne moom la naal ñu war koo leeral, muy daara ji mu samp ci Guy Segal. Sëñ xam mënoon na woon continuer rek wéyal waxtaan wi, wax dëgg tabarkàlla, waaye xam naa dañ ciy barkeelu rek. Daara bu ñu ko waxee mooy cosaanu lislaam, ndax daara tur yi mu ngi jóge ci Daarul Arqam ibn Abil Arqam. Booba jullit ñi dañuy nëbbutu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak la fa nekkoon ci ay saxaaba di nëbbutu, di jàng lislaam ak di ko jàngale. Ñu defoon ko ci barab bu làqutu lool, waaye defoon ko ci barabu suufu doomi kilifa ca jamono jooje. Ngir lan? Ngir mën faa làqu ba samp lislaam ji dëgër ci ay xol yoo xam ne ëllëg mooy daj àdduna këpp. Jamono nag dem ba ñu bëgg a yàq turu daara ak melokaanu daara, te fekk lu fi jag te baax te sax te mën a jariñ ci daara la jóge, ndax noonu ñu leen ko waxee ci cosaan li lislaam sosoo. Te wax nañ ne képp ku ubbi daara tëj nga ab prison. Man fataha madrasatan faqad axlaqa sijnan. Ndax prison ku ñu yarul moom lañu fay dugal, te daara day yaraate. Kon ku ñu yar doo dugg ca prison ba. Kon su fekkoon ne xamoon nañu xiimaak daara, ci lañuy xam ne lu am solo la, lu rëy la, lu baax la. Ba tax léeg-léeg ñi nga xam ne sax ci jamono ji dañuy yor ay daara, dañuy dem ba am kersa di tudde barab ba daara, te loola mooy turu cosaan wa. Bu ñu demee ci Maroc, ñoom dañu koy tudde masjid, waaye naka jëkk tur bi moom daara la. Wala ñu dem ba ci yeneeni gox ñu di ko fa tudde kutaab, waaye cosaanal tur wa dëgg daara la.
Kon tur woowu, lu jamono dem ba bëgg koo yàq, bëgg koo taqal ay melokaan yu tax ñu di ko xeeb ak gannaawal, loolee du tee ñu delluwaat ca turu cosaan, ngir xam ne loolu mooy li samp lislaam tey, ba doomu aadama xam boppam, xam ak nite, xam moroomam, bay jëriñ lu dul doomu aadama. Loolu ci daara la jógee. Kon loolu tax na Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jamono, foofee la daal di doore ab liggéeyam moom itam, ñim àndaloon mu samp daara, di leen jàngal, di leen yar. Sëñ Hamdi wax na ko, sëñ Hamidou wax na ko ci biir wax. Mooy bi sëriñ bi wootee ab wooteem, dafa xamle ne ku fi jàng rek indi woon, booye boo nga dem seeti beneen sëriñ bu askanook loola, waaye man képp koo xam ne la lay yitteel dëgg-dëgg mooy xam sa boroom te jaamu ko, booye boo nga des fi ànd ak man. Kon yitte joojee moo des ci njaboot gi. Te Cheikh Sidil Maxtaar mii ñuy fàttale ko liggéeyam bu réy boobu muy màggalu Daaru Salaam, xamoon na ne loolu mooy bëgg-bëggu si màggam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, mu taxaw ca sax ca ba dëkk bii tey li ñu ci def ci alxuraan néew na fu ñu koy def. Kon liggéey boobee la sëñ Sidi, sëñ Maxtaar moom sëñ Ndaam mii yëgg ne faw mu bay ci waaram mook njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp, te mu yéene ñëpp nag ñu bokk ci tuyaaba ji. Waaye mu yëgg na itam taalibe yi dañoo war a xam seen diine te di ko jëfe te mu dëggu ci ñoom. Waaye it muy waajal njabooti taalibe yi, defar leen bañ mel ni mag ñu jëkk ña. Loolee wax ju siiw ja Sëriñ Saliou waxoon, dama bëgg ñu jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña. Pas-pas boobu moo nekk ci sëñ Maxtaar mi ba tax mu samp daara ji, tudde ko soxna su tedd soosi di soxna Faat Jaxate. Ngir lan? Ngir sàkku barke daara ji barkel, ndax soxna si liggéeyam barkel na. Ndax dégg ngeen ni ko sëñ Hamdi waxe, sëñ Hamid, si nam nangoo woon a togge aw ñam te di ko joxe. Loolee kon du réer. Kon tur woowa la ñuy tuddee daara ji ngir barkeeb soxna soose wàcc ci, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Kon dañuy wax ne képp ku dégg woote bii, gis naal bu rëy bii nga xam ne moom la sëriñ bi naal, te nga bëgg a jariñu, ñoo ngi la ci woo, ndax liggéey la boo xam ne bu sell la, te tabax daara moo gën a war tabax juma wala jàkka. Te li ëpp ci nit ñi nag yooyu lañ gën a sawar, mooy tabax juma wala jàkka. Waaye nag daara moo war a jiitu jàkka, moo war a jiitu juma. Al madarisu xablal masajid. Ndax ku xamul Yàlla mënoo koo jaamu, te juma ak jàkka dañu fay jaamu Yàlla, te ci daara la ñuy xamee Yàlla ngir mën koo jaamu. Ba tax na daara de wax nañ ne sharia nangu nañu yalwaanal ko ngir samp daara ak dundal daara, waaye jàkka ak jumaa nag dañuy tere sax ku ko yalwaanal. Loolu ay atte la yoo xam ne du suñuy xalaat, te ab jullit nag day gëm ab atte, tënku ca, bañ caa gis bëgg-bëggu boppam. Kon ñoo ngi xamle ne daara ji taxaw na te bari na lum laaj, ndax njàngin wañ fa fas yéenee jàngale doomu jullit ñi mooy njàngin wa nga xam ne rek moo nekkoon démb ak bërki dem ca mag ña, mooy jàng alquran ba mokkal ko ci mokkal gu wér, jàng ahkaamu tajwid yi, maxrajul xuruuf yi, ba mu delluwaat ca cosaan la. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem boobu mag ñi dëgg-dëgg jàng guñu maxrajul xuruuf pour tudd xaraf yi, xaraf wu ne lam laaj. Ba tax na su daan naafila lu naar yi la ko doon sant ngir ñoom dañu koy jàngee noonu yi. Loolee nag ñëw na tey ci njaboot gi, ñu ngi jàng alxuraan comme na ko naar ya daan jànge ci ahkaamu tajwid ak maxrajul xuruuf yi yëpp. Loolee nag bokk na ci programme boo xam ne sëriñ bi moom la samp ngir dundal ko ci daara ji. Gannaaw boo xamee ne dong bu ci jànge ci anam goog yi ba mokkal alxuraan, dinañ ko jàngal xam-xamu shariatul islamiya la ca aji ci tawxid ak fiq ak tasawuf, jàngal ko it ay teggin.
Yar ko ba mu nangoo jub, ba nangoo jëfe loolu ñu ko Borom bi subhanahu wa taala sant. Ci biir njàngum alxuraan mi, su demee ba ñu am yaakaar ci moom ne kat dina mën a mokkal li des ci téere bi, foofa la ñu koy dalale ngir jàngal ko xam-xam, mu tàmbalee xam mabadi diiniya al islamiya, ànd ak njàngum xam-xam mi ak yeggale alxuraan. Ci tolluwaay boobu dinañ ci yëgg ne kii kat at yi mu am, asam toll na ci jàng métier. Foofa it lay doore di jàng métier. Loola nag dañ koy daal di toxale kon ca daara jooja, indi ko ci daara ji nga xam ne moom lañ samp fii ci Daaru Salaam, mu yeggalee fi alxuraanam yi, àndale njàngum xam-xam ak njàngum métier. Programme bi, bi ko sëriñ bi tëree, yàgg na lool lool lool, jiitu na programme mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu def ci université bi. Kon su fekkee naal boobu jiitoon na ko, mu ñëw méngoo ak ni ko sëriñ bi xalaate woon ba tëral ko, kon loola da koy wéyal ngir koo xam ne jóge nga ci daara jooju, da ngay mën a jubal directement ca université ba ngir yeggale sam njàng ak sa métier ak yar ba nag ak teggin. Loolu mooy programme mu daara ji ci tënk. Ñu ngi waajal boroom xam-xam yu askanoo ak loolu te mën ko te xam ko. Kon daal loolu mooy naal bi. Li ci gën a leer nag mooy su dooree rek dañuy ko gis, incha allahu taala. Kon ñoo ngi ciy soññ jullit yëpp. Waaw, ñoo ngi ciy soññ fu jullit nekk tax te am ngëm-ngëm ci lii ñuy wax ne lu nekk la. Ñun moom loolu moom noppe nañ ci. Numéro yi nga xam ne moom la ñu def nii ci biir exposé bi moom mooy numéro yi nga xam ne lu ci waay jaarale ci waru Wave wala Orange Money, incha allahu sëriñ bi dina ci jot ak ñi saytu liggéey boobu. Kon ñoo ngi leen di xamal ne daal liggéey bi door na. Koo xam ne Yàlla yitteel na la te nga mën dara, lu mu néew néew ak lu mu bëri bëri, kon yoonu Yàllaa ngi noonu. Yal na Yàlla yeggale mebbët yi te sëriñ bi mu may ko kàttan, may ko wér, ba mu gën a mën a taxaw yéeneem jooj yi ba wane ko, moo ngi mu àndal ñëpp. Xam naa ab tënk la boo xam ne lu ci waaye soxla ñu yaatal ko rek, waajtaay lépp mu ngi fi, waxtu yi moo xat rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.